Le dimanche 5 mai 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelle dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay. Bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2, ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou. Waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2. Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes. Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire. Ngeen mën a seetaan Eumeu Sène, Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Beneen combat bi war a am mercredi 1er mai, muy fête du travail, Jàmbaar Production. Nga gis leen ñoo aussi bi ñu duggee ci làmb ba léegi.
Macha Allah.
Ay gala yu neex la ñuy def.
Macha Allah, macha Allah.
D'ailleurs taxawal nañ sax combat royal diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo.
Modou Lo.
Yow en tant que président des amateurs, combat boobu am na ñu naan warut a taxaw, du combat, Siteu warul bëreeg Modou Lo, Modou Lo dafa daw Tapha Tine. Yow noo gisee combat boobu, jaadu la wala jaaduwul?
Modou Lo doful. Mu jël Siteu, Tapha Tine xaar ko, day calculer xaalis bi.
Waaw, xaalis mën na yokk.
Waaw, day yokk. Tey bu bëree léegi nii Tapha Tine nii, la mu war a am sa Tapha Tine du ko am.
Calcul boobu lay def.
Calcul boobu la ñi ko yor, calcul boobu la ñuy calculer.
Léegi bu ko Siteu daanee nag?
Bu ko Siteu daanee tamit du yàq dara digganteem ak Tapha Tine.
Mais calcul am dina faussé.
Waaw, day faussé, mais terewul combat mu Tapha Tine moom day am. Ak kuli alin incha Allah dina am. Nit ñi ni ñuy wax Siteu même bu doon fanaan kër Modou Lo sax di wax ak Modou Lo sax bëre la, ku nekk da ngay wut xaalis yóbbu sa kër.
Vraiment.
Dañu war a bëre.
Vraiment.
Man loolu laa gëmul. Ay mbër mi sama xarit la sama wala bo bokk ñaar boo leen bokkul écrit da ngeen war a bëre. Ku nekk may sa morom xaalis. Waaye nekk fi naan diw sama xarit la. Ñaata xarit a am si làmb te ka du ñu bëre ànd tuddante nañ doom? Ñaata mbër fi tuddee doom? Ay te fekk làmb jo dañ naan bëre di dóorante te ay xarit lañu. Loolu mooy xarit. Xaalis la dañuy liggéey. Pourtant mbër bu si nekk yaa ngi naan diw sama xarit la. Diw moom am na équipe nawetaan.
Waaw.
Amu ko. Yow tam am nga équipe nawetaan, ñaari équipe du ñu fubal. Pourtant ku nekk day indi équipe boobu ànd ak moom.
Maanaam nañ ko jàppee sport.
Sport la. Sport ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Ku ne dafa am looy ut mu jeex. Moom politique bee yem. Macky Sall ak kii Ousmane Sonko ñëpp xeex bi mettoon na tey ànduñu fóonante. Ak Jomaay ànduñu fóonante. Wala déet, wala loolu fi am di. Élection jeex na. Ki gagné yàlla ne mooy gagné mooy Jomaay ak Ousmane Sonko mooy ne premier, ñoo gagné, jeex na. Léegi dëkk bi ñu ngi liggéey, altine jotul ñëpp di liggéey. Man loo ko fi jar? Xeex jaru ko fi.
Xeex jaru ko. Kon Siteu Modou Lo daal lamb ju jaadu la.
Lamb ju jaadu la, dañoo war a bëre. Man yàgg naa wax ne mbër yi di wax ay xarit lañu, ay dañoo tappet, ay ragal nañu, dañoo ragalante. Bu dee loolu na écrit yi nekk benn.
Waaw.
Bu dee loolu seen écrit yi nañ nekk benn. Wala yéen àndu leen ba pare ne yéen ñëpp ay xarit ngeen, yéen ñëpp doo leen bëri seen biir te àndu leen.
Waaw. Loolu day yàq làmb sax.
Bu leen bëggee ànd da ngeen dem écrit yi nekk benn, ngeen bañ a bëri seen biir. Mais ñoom ñëpp dañoo ragalante, ay tapet lañu.
Ñoom ñëpp ñan?
Mbër yi bañ a bërante ay ragal lañu, dañoo ragalante seen.
Mais ñu bokk ay gox mënu ñoo bëre, par exemple waa Pikine.
Man lan mooy waa Pikine? Nañ dem def benn écrit comme li fa amoon Pikine, Pikine mbooloo, na ñëpp dem Pikine mbooloo nekk benn. Waaye ku nekk ubbi nga sa écurie ba pare ne du ñu bëri seen biir, loolu mooy lan?
Non, Pikine mënuñoo bëre père, Guédiawaye mënuñoo bëre.
Yow may ma jàmm mooy nga naan Pikine mënuñoo bëre, Géejawaay mënu yow loolu ay wax la rek. Géejawaay mbooloo, Pikine mbooloo, loolu ay waxu tappet la.
Ah, mi ngi mel ni tey nga ne woon ay Parce que am na yoo xamante ne famille moo ko lal, par exemple comme Balla Gaye Ama Baldé wala Ama Baldé Sa Thiès.
Non, Balla Gaye Ama Baldé mën na nekk, parce que ñëpp xam nañ ne Fallaye moo yoroon Double Less. Loolu amul problème, benn la, kër yi benn la. Moom ku ko gis xam ne benn la, mais ñi si des dañoo war a bëre seen biir.
Géej waay seen biir.
Guy gi dafa war a bëre waa école de lutte Balla Gaye.
Ya.
Waaw, amul ya foo ko yaa jëm.
Ci li nga wax.
Waaw, mooy yoon.
Lac de Guiers Balla Gaye.
Ñoom ñëpp dañoo war a bëre.
Père, yaa ngi wax lu garaaw de.
Père bi wax bu garaaw mooy lan? Lac de Guiers, Lac de Guiers, Lac de Guiers lu mu bokk ak Balla Gaye? Lac de Guiers ak Balla Gaye lu ñu bokk?
Ah, ñoo bokk Casamance.
Bon.
Malifara.
Robert bëriwul ak Moussa Diame te ay séeréer lañu. Robert, Moussa Diame bëri nañu, ay séeréer lañu.
Déet, mais Robert nga wax, Robert maa ngi def foog.
Mouhamed Ndiaye.
Waaw, ak Moussa
Bëri naa ak Moussa Diame te ay séeréer lañu.
Waaw, séeréer nag bokkul ak.
Ah, lan booy séeréer bokkul ak?
Nga nekk séeréer, ma nekk séeréer tamit ay mbokk.
De man, ah, lu tax mën nga nekk dëkk Casamance, ma dëkk Casamance, est-ce que mbokk lañu?
Waaw, loolu yi dëgg la.
Ay yow, may leen jàmm waay.
Kon Lac de Guiers ak Balla Gaye, père bëggul jàmm de, yow de bëggoo jàmm. Raag da nga bëgg raag.
Ma ne dañoo war a bëre, dañoo war a bëre si yoon.
Lan?
Si yoon. Man daal li ma gis dama fekkee ko démb.
La moo tax nga taamu ci waa Géejawaay?
Non, dama ne Géejawaay ak Pikine ak Caaroy ak Medina gii ñi bokk, képp koo xam ne mbër nga.
Tapha Tine, Gris Bordeaux.
Fekk koo xam ne mbër nga, bokk leen ndey ak baay, ah, seen ñaari maam yi bokkuñu, seen baay yi bokkuñu nii, da ngeen war a bëre.
Ah, mais nag am na loo xamante ne nag père, li mu Li mu yàq moo ëpp li muy defar.
Lan moo tax? Man lu mu yàq, lan lay yàq? Te ku nekk am nga équipe nawetaan, ku si ne am nga seen gox, am na équipe nawetaan.
Bokkul de.
Nga faral équipe nawetaan ba si bokkul mooy lan? Lan mooy bokkul? Mais nañ ànd nekk équipe benn. Pourquoi bu ñëw Pikine mbooloo, Pikine mbooloo boo déggoon ñu koy wax ci Papa Diop, mbooloo mi yëpp la jëloon téye ko. Pikine ñëpp bokk Pikine.
Non, mais Pikine, est-ce que mën nañu bokk benn écurie?
Ah, bu ñu bokkul ak benn équipe kay dañu war a bëri.
Yàqu ci dara, ah, yàqu ci dara, dañu war a bëri.
Waaw, mooy yoon.
Loolu gars yi duñ ko nangu de, loolu moom sa wax la.
Waaw, ku ko nangu, man sama xalaat laa wax de, te affaire sportif laa wax man. Sport amul ndey, amul xarit, amul àndandoo. Sportif da ngay bëre, suba ngeen àndaat.
100% kañ la ñëw ci làmb?
Laaj leen ko ñu ko créé. 100% Guédiawaye, 100% Parcelles, 100% nangam, yooyu boobu ay sóob la rek. Modou Lo ñaata yoon la bëre? Modou Lo daanu Papa Sow. Léegi après ñu ne 100% Parcelles, ban sens la am?
Papa Sow aussi daan na Zos ñaari yoon.
Daan na Zos ñaari yoon. Après 100% boobu lan njariñ la am? Est-ce que Zos bokkoon na 100% bi sax? Zos gëmul yooyu, Zos gëmul yooyu, yooyu amul sens. Yow Lamine, ah, bëri nañ bëri ut xaalis.
Buñ ci jógee mercredi, comme ni ma la ko waxee, Franc Bombardier. Grand contre petit.
Bombardier, bon, Bombardier, dëgg yàlla day dem retraite, may na Reug Reug sens, Reug Reug daan ko. Ah, Franc moom it wax dëgg yàlla toog na amul combat, nañ xool ma Bombardier may na ko sens, moom examen lay def rek, bu admee bokk si groupe bi, bu admee wul nag mu xaaraat rek.
Mais lan moo tax nga ne Bombardier day dem retraite? Bombardier su daanee Franc day
Même bu daanee Franc, li ko desee si làmb bareetul, moo tax mu wax la loolu. Mën na bëriwaat yeneen combat. Même Franc bu ko daanee mën na bëriwaat yeneen combat, mais dama lay xamal ne Franc si examen la nekk. Moom combat bi lu mu mën a def ba daan Bombardier, loolu la war a def.
Maanaam moom daan rek ko war.
Daan rek ko war, match nul ak yooyu yëpp waru ko.
Gagné par avertissement.
Gagné avertissement yooyu yëpp amul sens, daan la ñuy xaar si moom. Bombardier moo la gën a xam loolu di loolu moom combat bi de Franc.
Mais noo leen gisee ñoom ñaar?
Ah, gis naa ne am nañ forme et puis am nañ gannaaw. Bombardier tey ni mu meloon Bombardier démb ak bërki dem ba léegi fa noonu la mel. Te it bañkat la. Franc na xam ne Bombardier bañkat la de. Bu ñëwee bu ko def dara di ko jéem a Corset wala nangam wala dégg waxu mbedd mi, da kay daan de, da kay daan de. Leer laa la, maa la ko wax.
Le dimanche 5 mai 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelle dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2. Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes. Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène, Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.